Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara, Mara ngi di waaw.
Seen loxo ca kaw, ñuy gis seen loxo ca kaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, seen xarit, seen doom yaay Jantal Mara. Tey moom dama leen andi benn vidéo bu nga xamante ni ma waaw, man ngeen di continuer di abonné nag, di ma yokk doole, di partage, di share, parce que doole jën ndox la, waaye doole artiste bi nag public bi la rek. Ngeen partage, ñëpp jot ci, waaye parce que dëgg lay doon. Tey moom xaaral ma, xaaral ñu commencé. Waaye léegi da ngay jël limon, ngay jël, nga jëlee limon bi nga dagg ko. Waaw, nga wut sa kaas bu set, nga dagg ko, nga nal ko. Ñun di continuer na di abonné mooy parce que mooy sama doole. Nga naloon ndoxul limon bi ba ndox mi yëpp dal di wàcc, step by step rek. Ndox mi rek moo ñu intéressé daal, parce que boo nekkee ci néegu sëy moom, sa kanam, sa sàkkare bi bu dëgërul, problème day yëngatu. Waaw, ngay génnee doomi limon yi nga xamante ni moo nekk ci biir, génnee ko moom set. Da ngay jël galis bi mooy laaj, nga xolli ko, parce que luy dem ci biir lu nekk na war a dafa war a set daal, parce que am na góor ñoo xam ne seen sàkkara, maanaam seen kanam bi, ñu baxal ma ci kàddu yi, dangay ree ba bëgg a tas daal, parce que suñ jogalee seen kanam yi, buñ ko jogalee, bu jogee doo gis sa benn sadit bu am maanaa bu fa nekk. Lii nag fekkee na nga bëgg sa sadit yi force, doo gaaw a daanu sooy ànd ak sa jabar wala ngay ànd ak leneen ak leneen daal, doo gaaw a daanu. Lii ngay utiliser moom, doo gaaw a daanu te sa kanam bi sadit day force. Bu jógee rek da nga gis sadit yi taxaw. Waaw, am na ñoo xam ne buñ jógalee doo gis benn sadit. Après xaaral ma jël bi jinjar la. Sama numéro téléphone moo nekk noonu, 2259154. Ku ma ci contact rek. Diw bi tamit day am, nga xoos ko ba lépp ànd. Mbaa fàttewu leen. Waaw, limon bi ngay jël ak jinjar bi ak laaj bi. Li egg la, li ñuy wax egg, nen bu ñorul, nga toñ ko. Ñu dem step by step rek, parce que lépp laa dafa war a leer, parce que buñ ne sëy moom, néegu sëy ngóora la, parce que jigéen boo mënulu dara tamit mooy loolu de, mën naa demee neneen. Après boo paree, xon yi ngay jël, ñu gën koo xam ci lem, nga jël ñaari kuddu nga def si. Nga jëlee ñaari kuddu nga def si. Waaw, ñun di woy di continuer di abonné nag, nga mix ci ko very well, nga mix ci ko, jaxase yëpp ba mu ànd. Waaw. Si lu am solo yéen a ngi gis, parce que néegu sëy mooy lépp. Sa jabar si la lay yebee, si la lay dese yebee daal. Lu ñu war a fonk la. Gis ngeen as bu mu leen bi yomb na trop. Bu dee vidéo bu mu lay def nii yaa ngi koy sogo seetaan, man nga abonné. You can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV. Seeni doole mooy sama mbégte, seeni qualité mooy sama kontante. Léegi nga dal di ko lekk. Waaw, nga dal di ko lekk ba mu baax. Waaw, lii laa loon andiloon tey.
Soo ko mixé ba pare nag, bala ngay tëdd nekk, bala ngay tëdd si lal nga koy naan. Man ngeen di woy di continuer di abonné, di ma yokk doole, ngeen partage, like, share yi ñëpp. Góor daal moom bu dëgërul moom, jabaram da koy yeb rek, te lii mooy indi force góor bu baax a baax nag. Waaw, 5 days laa leen may, ku ko def noonu 5 jours rek laa la may nga gis résultat yi.